طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di rafetlu seen teewaay fii ci PASTEF zone M3. Tey ñu ngi leen di présenter suñu première édition ndogu PASTEF, comme yeneen kii patriotes yi nu ñu ko tàmmee di def à l'intérieur du Sénégal. Ñun tim tey pour la première fois ñu présenté leen, ñëw fii tey présenté leen suñu ndogu PASTEF. Di leen ñaan nag ngeen toog, ngeen ndogu ba pare, daal di ñaanal suñu président Ousmane Sonko 2024 ñu gunge ko au palais. Merci beaucoup, waaw.
أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع. يا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور والسقر والنوى ونلت المنى ما بال عينك.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di leen bëgg bu baax a baax. Waaw, di leen wax ni seeni mbokk la. Je me nomme Massar Sarr, un membre de JPS, également membre des cellules de M3. Tey dañ defoon ndogu bi, mu nekk ndogu boo xamante ni dañ ko initier les cellules confondues de M3 d'une manière générale, Parcelles Assainies, unité 11, ainsi de suite. Defoon ndogu li pour jox ko suñu ay mbokk jullit yi nga xamante ni ñoo ngi ci koor gi, jàppale leen ci rupture bi, jàppale leen ci lii bi, def ko tamit comme don de soi, parce que ñun dañuy woote parti bi ñu nekk muy Pastef les Patriotes, dañuy woote don de soi pour la patrie. Donc dañu gis ni xëy na tey rafetoon na trop ñu indi suñu apport si suñu mbokk jullit yi nga xamante ni ñoo ngi ci koor gi, moo tax ñu defoon koor gi ndogu li tey.
فلست أثنيه ولم أك أجمع، وهو المصطفى خير الخلائق أحمد، به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد
Waaw, asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man maa ngi tudd Modou Gueye, dëkk ci quartier bi, nekk fi en tant que chargé communication mouvement Ànd Liggéey Suñu Gox, nekk aussi un patriote, di remercier Apollinaire moom mi nga xam ne moo initié lii, muy ndogu bu ñuy organiser ci Kër Massar, particulièrement quartier Aliou Ndiaye, bu patriote di def. Yaakaar naa ku ne patriote moom génnewu ci kenn, sénégalais ñëpp la ñeel. Donc mu nekk un acte boo xam te ni dañ ci joxe ay ndogu mboolem ñi nekk ci secteur bi, jëmale ko M3 ak ba station Cheikh Lo ba station Kër Massar. Donc noonu la tëddee, que dañ ñu bett ak bay waaj ñu ko, mais loolu lañ amoon di ko témoigner ci journée bi. Comme ni ngeen ko gisee rek, ñu àndandoo ñu ñëpp di waajal ndogu yi ci kanam, incha allahu rabbi.
مكي ويا مأمون حبي ومركزي، فما في سوى هذه البرية أتمع. أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى، فصلني بحبل لا يرى يتقطع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. عليك صلاة الله ثم سلامه، فإن فؤادي عندك الدهر أجمع. عليك صلاة الله ثم سلامه، فعيش بدون الحب فيك مضيع. عليك صلاة الله ثم سلامه، لقاء كحسو الطير للقلب موجع، ويوم كألف من سنين أعده قصيرا فما نفسي بذلك تقنع. عليك صلاة الله ثم سلامه، على رغم أنفي بالسلام أودع. عليك صلاة الله ثم سلامه، وهل بعد هذا كله سوف أرجع؟ عليك صلاة الله ثم سلامه، مدى الدهر دين المصطفى القرم يرفع. عليك صلاة الله ثم سلامه، مقامك محمود لدى الحشر تشفع. لا إله إلا الله.
Man maa ngi tudd Apollinaire Diatta, nekk membre du PASTEF, nekk déjà dans le mouvement des cadres, le MONCAP, mais nekk aussi un responsable politique au niveau de la base, à savoir Keur Massar Nord. Man maay gérer la commission de stratégie et orientation, nekk également délégué au niveau départemental de Keur Massar Nord, de Keur Massar.
Ñu gis Pastef, section Pastef bi organisé woon tey li nga xam ne moom mooy journée de solidarité, ñu tuddee ko ndogu. Lan moo andi journée boobu?
Journée boobu, ñun en tant que des patriotes, comme suñu slogan mooy le don de soi pour la patrie, te dañoo gëm ne ni que sooy def politique du ay élection rek ngay xaar pour jaxasoo ak population yi. Weeru koor dafa nekk weer bu spécial, mu nekk weer de partage, mu nekk weer boo xamante ne solidarité lañ ci gën a namm. Donc ñun, on n'a pas voulu déroger à la règle. Moo tax ñu ne dañuy ñëw au niveau des populations fi nga xamante ni spécifiquement foofu lañ dëkk, mooy maanaam M3, ñu daal di fësal population yi que ñun ak ñoom benn lañu. Projet PASTEF dafa nekk projet boo xamante ne day mettre l'humain au cœur de son action. Moo tax ñu tàmbalee ko ci genre action yi, te loolu dafa nekk loo xamante yàgg nañ ko def, te bu soobee Yàlla, dans les années à venir dinañ ko daal di wéyal.
Bi nekk première édition bu nga xam ne mooy section Pastef bu M3 def ko. Nan nga ko mën a jàngatee?
Waaw, lu ma ko mën a jàngatee mooy pas-pas bu ma fi gis, engagement sama frère patriote yi, parce que xam nga Nelson Mandela dafa ne en agissant seul, nul ne peut atteindre le succès. Conscient que l'ère des surhommes ou des messies est révolue, seule une équipe dynamique et engagée peut changer le cours de l'histoire. Donc mbir mi nekkul Apollinaire kese, il y a des frères et des sœurs patriotes aussi engagés que moi. Ñoom ñoo ñu accompagner pour véritablement ñu jox réussite par rapport à cette journée là.
D'accord, ku wax Apollinaire wax xam ko ci christianisme bi. Ñu gis tey ngeen ñëw solidarité, mu mel nii ne day wane ne Sénégal benn cohésion sociale bi dafa.
Mais man mii di wax ak yéen, man sama papa chrétien la, sama yaay musulman la. Donc Sénégal, spécificité bu fi am amul fenn. Donc loolu dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. C'est vrai, chrétien la, mais sénégalais la. Am naa ay frères chrétiens. Man sama famille da ngay gis pàcc bi ay musulman la, am ay ñii ay chrétien la. Donc man tabaski sax man maay jënd sama yaay nu mu tudd xaru tabaski. Donc lii mooy wane particularité Sénégal. Donc suñu maam yi ñoom ñoo ko sos, te yaakaar naa ñun suñu devoir moom mooy ñuy perpétuer, en tout cas léegi perpétuer valeurs yi nga xamante ne moom moo ñu boole. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Donc sama frère musulman yi, donc samay frère de sang lañu, et vraiment may liggéey ak ñoom tous les jours. Vraiment ma am cawarte à chaque fois su ñu amee genre événement yi, moo ñëw taxawu leen, wan leen ni également ñun ñoo bokk quoi.
Ñu gis les responsables de Pastef yi nga xam ne itam ñoo nekk ci yeneen gox yi ñëw wuy si tey ci journée bi. Nan nga ko mën a jàngate? Muy mel ni luy wane ne loolu mooy force Pastef, mooy que la solidarité, l'entente ak déggoo.
Mais justement, donc ñun benn leader rek la ñu am, mooy le président Ousmane Sonko. Te le président Ousmane Sonko, chaque jour unité la ñuy woowee, unité, travailler ensemble, parce que man je vois chaque membre du PASTEF, chaque militant du PASTEF comme le prolongement de mes propres capacités.
Moo tax bu ñu initier lii, dañoo impliqué ñëpp. Même au niveau départemental, on a invité tout le monde. Ñi nga xamante ni mënuñu ñëw, andi envoyé nañu ay délégation et tous les autres responsables vraiment ñëw nañu et ñu partager mbégte bi ak ñun. Et vraiment loolu, ça nous va droit au cœur. Donc l'unité moom mooy la marque de fabrique du PASTEF. Loolu également moom mooy doole PASTEF. Donc di remercier de passage tous mes frères qui sont venus répondre à cet appel-là, di leen ne kontaan naa torop. Les populations de Kër Massar Nord, particulièrement de M3, kontaan nañ torop ci seen taxawaay, ci seen présence ci journée bi.
Première action de solidarité bu njëkk ci weeru koor bi, ñu jëmal yeneen activités yoo xam ne religieuse la. Est-ce que mën nañ xaar itam Pastef M3 daal ci sumbuwaat?
Ah mais justement, comme ni ma leen ko waxee, ñun du ñu xaar élection jot rek ñu dem di taataanu baatu askan wi, mais chaque événement, muy événement de bonheur comme événement de malheur, donc dañuy ñëw jaxasoo ak askan bi, parce que ñun ci biir askan bi lañ bokk, ci biir population lañ bokk. On ne peut pas être en marge de la population. Donc am na yeneen action yi nga xamante ne du ma ko révéler fii, parce que ce sont des choses yoo xamante ne dañ koy jël des décisions collégiales, mais am na action yu bëri yi nga xamante ne bëgg nañ ko def à l'endroit des populations, wax ni population yi Pastef moo ngi fii ni. Te suñu mbébét mooy en tout cas contribuer à la stabilité, contribuer au développement local. Donc ñun chaque jour loolu mooy en tout cas suñu action politique, ci loolu lañ koy lal. Donc am na événement yu bëri yu ñëw, bu ci Yàlla àndee, vraiment population dinañ gis seen bopp ci projet wu Pastef, incha Allah.
Nga wax kàddu gu mujj gi ak li nga yëg ginnaaw bi organisé journée bu mel noonu.
Waaw, bon, kaddu gu mujj gi mooy remercier samay parents, remercier sama soxna, samay ay doom, mais remercier également les cellules qui sont à M3. Donc remercier tous les responsables ñi nga xamante ne ñoo ngi au niveau communal, au niveau départemental, remercier ñëpp, ne leen Pastef benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Donc nañu liggéey la main dans la main pour véritablement faire rayonner le nom du parti au niveau de notre commune Kër Massar Nord.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup Moussa, maa ngi leen di jërëjëfal.